Ngom ak Oumar Sarr àddu nañu jëmale ci coowal 600 daamar yu nekkatul ci palais présidentiel bi. Tey jii ci journal bi di L'Observateur, Oumar Sarr di coordonnateur bu bees bu Parti démocratique sénégalais nee na lii ab cavale politique rek la. Pour moom, nguur bu bees bi dafa mënul sàmmonteeg lu mu fi dige woon ci campagne électorale bi, moo tax muy def lu nu mel ngir tilimal seen der. Oumar Sarr di ci teg ni 600 daamar yooyu mënuñoo jékki-jékki rek réer. Ci noonu mu teg ci ni wax ji yenuwul maanaam. Ci journal bi di Walfadjri Quotidien, maître Ousmane Ngom di ci ñëw di wax ni moom delloo na ñaari auto de fonction yu ñu ko joxoon depuis le 2 avril ngir dakkal wax yi ni mel. Gouvernement bu bees bi nag moom teg na ay pexe ngir jàpp ñépp ñi nga xam ne ñoo jël oto yi. Beneen tuuma tegu ci seen ndodd jip ci conseil des ministres bu njëkk bi. Waa PDS dañaa pasar pasare alalu nguur gi ba dara desatul ci kees yi. Mu doon ay tuuma yu Omar Sarr ak Ousmane Ngom weddi. Omar Sarr di wax ni gouvernement bu Macky Sall war naa gën a mën a yënduwaat ci kees yi. Ci coowal ñi fi faatu woon ci ay manifester, maître Ousmane Ngom ne amu ci benn responsabilité. Te sax balaa ñuy wax waxu Mamadou Diop, war nañoo leeral faatub auxiliaire de police bi di Fodé Ndiaye. Te ci mbir mi su amee ku ñu war a sanctionné mooy ñi bëggoon a dox utali palais ba. Waaye tey jii nag nguur gu bees gi fas yéene na leeral lépp luy lëndëm lëndëm ci nguuru Abdoulaye Wade.